Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kat yi nga xamante ne kii di Mamadou Ibra Kane daal dina koy yëkkati ginnaaw ba Ousmane Sonko ak Birame Souleye Diop daal di démissionné nag ci bopp maire yi nga xamante ne rek moom lañ leen dénkoon. Laaj bi nga xamante ne rek daal dina koy samp nag moo di ne nag ñoom maire yooyu ban bilan rek la ñu daal di am. Di kaddu kii di Mamadou Ibra Kane ne na rek lu tax ñoom ci seen jëmmi bopp rek organiser wuñ ay élection yoo xamante ne rek dafa ñeel maire yi nga xamante ne rek ñoom ñoo war a démissionné. Mu nekk laaj boo xamante ne rek kii di Mamadou Ibra Kane daal dina koy samp, ne nag askanu local bi ci seen jëmmi bopp rek war nañoo am nag occasion pour tabb beneen maire boo xamante ne rek mën na leen fa nekk, mu nekk connaissance de cause. Bu nekkee bu ñu jógee foofu nag, dañuy addu rek wax ci Madiambal Diagne mi nga xamante ne daal dina yëkkati kàddoom nag, ma ngay wéy rek di miim ak miimaat. Nee na moom ci jëmmi boppam mosul am benn mètre carré boo xamante ne rek ci état bu Sénégal la daal di jógee ko. Nee nañ nag ñu ngi wax naan ay 2 hectare ci turu SCI Pharaon foofu ca diwaan bu Bambilor. Nee na question bi nga xamante ne daal mën na ko war a mën a fësal du lenn rek du dul ci atum 2024, ci atum 2020 ab responsable APR ci demi boppam rek bëggoon na ko may ab terrain jaarale ko nag ci kii di Mamour Diallo, waaye moom ci jëmi boppam rek dafa daal di bañ, nanguta signé boobu lee bàyyi. Ne daal nañu seetaat la neen, ndaxte nag état bu Sénégal mosul koo may benn mètre carré. Ba tey rek mu daal di cay yokk, ne na 2023 nag bëggoon nañu ko may ab terrain ca Géejawaay ginnaaw bu ñu daanalee ay filao yu bari nag jaarale ko rek ci turu kii di Habib Niang, waaye moom ci jëmi boppam daal dafa lànk ba tëdd ci suuf. Ne na nag gouvernement bu Sénégal nañu daal di noppalu te xam ne nag moom ci jëmmi boppam rek musul bénéficié wu benn suuf soo xamante ne rek état moom moo ko daal di moom. Di kaddu kii di Madiambal Diagne. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.